Nangu son bi, waaye man bu ma dégloo affaire bi, lu tax ma am ci lu ma naqari mooy damaa xam ne ngóor si li mu wax ci biir maanaam du dëgg, du nitu dëgg daal laa bëgg a wax. Ndax bu doon nitu dëgg dafa am lu muy nangu, bu amee lu muy critiquer nag mu critiquer leen. Yow bi nga dégloo son bi, yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, déglu naa ko, déglu naa Thiat, mais bi ma dégloo li mu wax, dama xam ni maanaam wax ji li muy bëgg a wax dafa ñorut, parce que daf ko munta sax firi.
Li bëgg a wax.
Maanaam li muy bëgg a wax, parce que dégg naa ko mu wax ay scandale yoo xam ni tuddee na ko moom scandale, jëmale ko ci nguur gi, lu ci mel ni ASER, te ka yor dossier bi chaque jour directeur ba ne ko kaañu leeral.
Ma ngay photo ji ca banque yi ci bitim réew.
Waaw, kaañu leeral yëf yi, mu daa dee lànk daw. Dégg nañ ko mu wax scandale ca fa nga xamante ni fii mooy ONAS. Te gis nañ fi Cheikh Dieng ci jëmmi boppam def émission boo xamante ni bii lañ doon tuddee scandale yëpp, mu faxas ko. Kon dafa mel ni Thiat bu ma koy déglu, dafa mel ni li xew moom xamu ko, xamut exactement dëggantaan lan mooy yëf yi. Boo gisee nag Thiat ni mu ñëwee nii di wax même système, même doxalin yi, même kii yi, même système ak même doxalin bu amoon, ñiy partager vidéo am duñ ko partager. Parce que tey maanaam ñi nga xam ne ñoo ciy kontaan, ñi ci kontaan ci wayam bi, kon duñ ci kontaan. Bu doon même système, même doxalin moo fi ne, ñi kontaan tey ci Thiat démb, ci ñi kontaan ci way bi, kon duñ ci kontaan.
Waaw, duñ Waaw, ah, dégg naa la.
Parce que ñooñu ba muy wax, ba mu leen di wax même système, ñooñu dañoo meroon. Li tax tey ñu kontaan.
Waaw, mooy day xas.
Kon Cela veut dire que ni même système, même doxalin yi amut. Moom moo nekk nag ci même système, même flow, même façon bi muy rabee. Thiat moo avancé wut lu doy ni tarafataraay ni.
Avancé wut.
Waaw, dafa avancé wut ci musique am bi mu ne. Boo seetee sax li mu def nii, bi muy soog a génn di soog a xew, lii la njëkkoon a def, takk montre fii, def Ay def ay létt seen kii yooyu kar sëqal karaw, même style bi moo ñëw, moom la defaat.
Baram bopp bi.
Maanaam ba muy tàmbali, ñu koy soog a invité 2S, ñu takk mu takk, ñu takk montre yi fii ci seen montre yi, sëqal seen karaw yi, même foofu la nekkaat. Maanaam Thiat bi muy soog a tàmbali, fa mu nekkoon fa la nekk. Léegi nag Màggul, voilà, comprendre nga.
Esprit bi màggul.
Loolu bokk na ci li nga xamante ni
Waaw, parce que texte bi moom bu esprit bi màggoon du ko bind.
Non, du ko def. Léegi boo seetee Thiat aussi, il faut nag nga jàngat Thiat.
Thiat.
Waaw, parce que Thiat lañ war a jàngat moom, ban genre nit la, ban personnage la, ak tamit lan moo tax mu nekk ci fii mu ne.
Thiat.
Waaw.
Nee nañ gars yi liggéeyuñ la wax.
Non, xam nga Thiat ñoom dañu àndoon nekk groupe di rap. Ñu créé après mouvement ne dañuy xeexal réew mi. Mouvement bi tudd Y'en a marre. Tey membre Y'en a marre yi, barki Dembo Njaay def nañ fi waxtaan. Thiat bi mu jekkee jekki di daw benn vitesse, bi ñu laajaatee Aliou Sané, dane loolu Thiat la engagé wax yooyu mu wax, waaye concerné wut mouvement bi. Loolu mooy li Aliou Sané wax. Comprendre nga? Maanaam Thiat moom moo mel ni dafa am loo xamante ni moo ko naqari, moom mu bëgg a xeex, mais ñi mu àndandoo loon bokkuñu gis-gis. Dem nañ ba ci yàgg ñu gis ni mouvement bi ni ngi tudd Y'en a marre. Gis nañ ki nga xamante ni kii moom la ñuy tuddee Malal. Duggoon na fi Conseil économique et social.
Waaw.
Faloon nañ ko fa.
Si.
Ci Thiat boobu mi ngi wëndeelu.
Waaw.
Dem nañ ba ci yàgg gis nañ ki nga xamante ni kii mooy kilifa. Ki nga xamante ni kii ñoom la daan àndal di def kii. Ñu gis kilifa ci yeneen mbir. Ba tey kilifa mi ngi ci wetu nguur gi di liggéey.
Oui.
Comprendre nga? Léegi nag ndax Thiat moom moo am lu ko naqari ci fi mu ne, wala réew mi lay jooyal naqaram?
Ndax naqaram lay jooy moom maanaam.
Mooy jàpp ne Thiat daa am ak problème ak boppam.
Ndax waa man dama jàpp ni Thiat boppam la amal problème.
Ok.
Maanaam te loolu moo ko teg boppam parce que ay dogal yu mu jël la, ay gis-gis. Maanaam gis nga xeex. Nit ñi mën nañoo xeex waaye xamuñu kañ la xam kañ la xeex bi jeex. C'est très important. Nga xam ni xeex bi jeex na léegi, dépassé naa lii.
Waaw. Waaw.
Léegi ci lii lañ war a toll.
Comme xuru xarra rek.
Àddina mënuñu di xeex éternel, di xeex rek fu ñu toll.
Waaw, xeex bi daa war a jeex.
Ñoom dañoo xeex a xeex a xeex ba Macky ne leen woon kaay leen liggéey, comme que xeex ngeen bañ jël yëf yi. Ñu ne daana ñun dañuy toog fee di leen xool, bu ngeen jàddee ñu xeex.
Waaw, te nee nañ leen kaay leen ñu liggéey.
Est-ce que comprendre nga? Am na ñu bari ñoo xam ne ci loolu la ñu tirer leçon, xam ni lii ñu def baaxut. Parce que waruñu woon a bàyyi. Ñooñu après nekk nañ nit. Parce que erreur bi ñu def, maanaam bi ñu leen woowee ñu dem ne non non dañuy nekk ci bitti,
Waaw, ñu dem di xeex.
dem nañ ba nekk ci bitti ba mujj gi ñu war a xeex ak ki nga xamante ni kii ñoo ko doon xeexle pour mu yegg si. Te pourtant peut-être bu ñu occupé woon yenn kii dinañ mën a am ñoom bilan, mais amuñu benn bilan bu dul bilan xeex, maa doon xeex. Léegi nag am na ñeneen ñoo xam ne def nañ yeneen choix. Bi ñu xeexee ba yegg si bile yoon, jox nañ leen ay mbir ñu dem téye ko. Yaa ngi dégg? Commencé di doxal di wane ni màgg nañ tamit, am na loo xam ne dañ koy bàyyeeg yeneen kii, am na feneen fu ñu mën a servir réew mi. Comprendre nit day toll parfois ci sànni xeer, mais nit day romb sànni xeer. Pourtant Moustapha Niasse bi muy sànni xeer, bi muy yor xeer, Sénégalais yu bari ñu ngi doon yor xeer. Lu tax ñuy jël xeeru Moustapha Niasse di ko fàtte? Parce que dafa romboon ci yor xeer, mujj di yor xeer.
Ah, weesu woon na ko waaw.
Waaw, waratu ko woon yor.
Thiat fii mu nekk ci musique daf ko war a dépasser, dafa war a dépasser fii mu ne, parce que ci fii la masa ne bi ñu ko xamee ba nëga ni fii la ne.
Ok.
Kon moom yaa ngi dégg, moom ci jëmmi boppam moom la ay xalaatam développé wut ba tax mu nekk fii wa ilaa lan la.
Et puis wala buy wax sax, li ma jàpp mooy mu wax dëgg.
Waaw.
Xam nga wax li nga war a wax sax mën na ko, mën nañ dépassé wu rab, mais nga wax dëgg gi li xew.
Mais waxu ko, waxu ko.
Waaw.
Maanaam Thiat boo ko déggee muy wax da ngay gis ni da ngay gis ni opposition bu ñëw di wax, maanaam moom cautionné na lépp lu opposition bi di wax.
Rankiñ buy wax la ko. Waaw, buy wax, waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg, dëggal na ko te dëggalut lépp loo xamante ni bi nguur gaa ngi koy wax.
Waaw.
Maanaam dafa am féete.
Te boo ko laajee mu ni faruma fenn.
Non, dafa féete, dafa féete, dafa féete, dafa féete, comprendre nga, dafa féete te bi yoon féete wut ak askan wi.
Waaw, way moom wayu féete la.
Xam nga bu njëkk ba da doon féete ak askan wi, mais bi la yoon lii mu génne xam na ni féete wut ak askan wi.
Oui.
Léegi lu tax léegi Thiat moom doon xeex ñii ba ci yàgg jekki-jekki nekk ci seen biir di leen xeexal?
Waaw, ndax ASER gi mu yanu ab opposant ko yanu.
Non,
ONAS gi mu yanu ay opposant ko yanu.
tey jii da doon xeex ak APR ba xëy tey mook APR ñu bokk même gis-gis.
Te leeragut.
Du laaj moom léegi nu mu demee léegi ba mook APR ñu bokk même gis-gis.
Waaw, mais nag Alaaji, bul fàtte nag caat bi booy yi dee.
Nekkatut ci côté peuple bi Thiat.
Caat waxul de.
Ah non, gisuñu leen sax ñoom, gisuñu.
Boobu lañ ne xaw ma daa feebar xaw ma, mais loolu la ñu waxoon.
Waaw, nee na dafa feebar. Mais en tout cas daal li am solo te am solo mooy àddina bi moom ku wax feeñ. Xam nga nit ñi moom nelawuñ, xam nañ li xew. Thiat nag dafa jot rek nit ñi découvrir ko. Mais en tout cas dafa am yu bari yoo xamante ni mën nay firi leneen sax, yoo xamante ni peut-être mën nga ci bañ a yegg quoi. Waaw, mais am na yoo xamante ni bi benn taxawaay bi moom boo ko jéemee am mën naa firi leneen loo xamante ni bi ci nga ne.
Tabaarkàlla.
Waaw, parce que pareen saa yi nit dafa xaw a compliqué quoi.
Lay ndeysaan.
Nit dafa doy waar de. Waaw, te fi mu toll nii moom wane na ni moom taxawaay bii mu taxaw taxawaay bu doy waar la.
Daa far.
Waaw, parce que wax nga sànq ne Thiat li muy def nii lu tax seetu ci kilifa fi mu nekk nii jéemuta laaj, est-ce que jéem na ko laaj sax wala jéem a xam ci lan la ne, comprendre nga?
Waaw, nit ki dafa am yu leen di boole yoo xam ne daa am lu mu war a mën a am ci yow.
Yaa
Parce que bu exemple tey mi ngi mel ñu ànd ba yàgg nga am foo dugg, ma dugg rek bombardé foofu, kon am na lu ma tax a jóg quoi.
waaw, am na maanaam mën na nuru leneen quoi.
Maanaam iñaane nga nit ki fi mu nekk.
Waaw, xam nga nit ñi, waaw
Waaw, man nga ko iñaane fi mu ne, wala nga am yu ngeen ay règlement de compte.
waaw.
Waaw, parce que nit koo xam ne yow nanguloo ko dara dara, régime boo xam dara, loolu nekk. Wax dëgg Yàlla mi ngi noonu. Kon mbokk ba keneen ak yi fi xew yëpp jéggulu ji woon neen daal bi Alioune Sall tegee.
Non, kooku jéggalu wutoon Aliou Sall de, audience la doon wut.
Dem na. Waaw, dafa jéggulu ji woon
Non, avant jéggalu bi yéen comprendre leen.
rapport bu perte bi xóoru xar.
Kan la?
Ma ne
Comme nañ jéggalu Aliou Sall
Dem na ci Alioune Sall jéggalu ji ko jox ko
ma ne jéggalu jiwu ko.
man Macky Sall.
bi bàyyi politique.
Ah.
Dem na fa.
Sooy bu Avant muy dem, nu mu def?
Daa def vidéo.
Dafa def vidéo.
Ni dinaa fexe wër ba gis ko.
Waaw, loolu mooy audience, demande d'audience la.
Waaw.
Maanaam bi muy génn këram dem di tuubali Aliou Sall, ñaata nit la tooñ, romb leen, baalewu leen, te mi ngi continuer di tooñ, dem ne day baalu ji Aliou Sall.
Pourtant wax nga dëgg de.
Dafa am lu mu yaakaar ci Aliou Sall. Aliou Sall na téye ay poosam bu dëgër.
Boobu yow maanaam sosal na la, sosal solution.
Sosal daam mbuuj.
Sosal Sosal ku ne.
Sosal na ku ne. Bàyyi leen fii naan ma ngay tuubali Aliou Sall. Poosu Aliou Sall ba la.
Tuubal si.
Poosu Aliou Sall.
Du la tuubal si kon.
Poosu Aliou Sall. Aliou Sall nag bés bu nelawee, poos ba lay jógee.
Pour Aliou Sall nee na bàyyi na de politique.
Waaw, mais fi
Ah, am na lu muy def.
Saa yi day lijjanti boppam rek la nekk. Wallaay, ci boppam la ne. Ci boppam képp la ne.
Wax nga dëgg.
Ana tiset yi?
Tiset de yaa ko lambal.
Yaa ko yàq ko entreprise dem defar ñaari tiset nga yàqate ko.
Ba muy dem
Moom mu dem di tuubal léegi, ma ngi wër di tuubal. Tuubal ak di woote.
Kaa wax la leen de. Ay Amadou Ba ak ñëpp dana fa dem. Maanaam
Ah, baalu ji maanaam Maanaam baalu ji wayaan lay doon.
la. Macky Bu séentu ko mu paas dem na day baali ji Macky ba fële. Ba Maroc. Fekk sëriñ maanaam bu demee Yooyu lay lijjanti.
Day yalwaan. Ah, baalu gi yalwaan la.
Baalu wut. Wóor na Yàlla.
Campagne Waa Alaaji nag, Alaaji mënoo
Saaru kii gis nga bés bu jekkee-jekk ne. mën nga ko dégg mu ne non, defe naa ci Aliou, parce que bu demee ci Aliou Sall dina ko dinaa bëgg a paalu grand bi quoi. Grand bi il faut ma dem ci moom jéggulu ko. Yaa ngi dégg?
Nga jox ma numéro.
Léegi bu ko defee fii lay jaar ne day dem Maroc, day baalu ji Macky Sall.
Teg te yalwaan.
Baax na. Yéen dinañ leen baal, Il faut mu baalu la ak daam boo
Buntu lay ubbi. Buntu lay ubbi pour kii.
Mais Alaaji, comme yàq nga entreprise bi kay, baalu gi nag ci la yaakaar di
Baalu gi du fi amee.
Dégg naa ko démb it mu yàq di muy woote am Omar Diagne bi muy woo. Omar Diagne opposition bi.
Barki Alxuraan.
Kii ko fu muy naan ñeex waaye du fii. Karim.
Chet ndaw lu nangu te liggéey te bëgg lu yomb.
Voilà.
Bëgg a tedd te nangoo liggéey.
Wallaay, foofu la ne.
Waaw, bëgg nga lu yomb, nangoo liggéey, ñàkk nga fayda.